Mawlaana Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass mii ngeen di waxtaane, boole kook Cheikh Omar benn waxtaan, ngeen def lu rafet, muy baatin bu rëy ci yoonu Tijaan. Ndax bu dee ñu jëkk ñi, kenn melu ci ni Cheikh Omar, waaye ñu mujj ñi kenn melu ñi ci Alaaji Ibrahima Niass. Te ñaar ñëpp nag di njobootu Cheikh na Ahmad Tidiane. Lii wane na dooley Cheikh na Ahmad Tidiane ak yoonam bi ne mu ngi jur ay góor yoo xam ne ku jaaxal jamono rek mu def la taalibe. Maulana Cheikh Ibrahim Niass moomu bu nettali woon wax ji, mu ne kera bi Seydi Mouhamadul Ghali joxe Cheikh Umar Jawahirul Maani, mu ne ko am yóbbante Cheikh na Ahmad Tidiane, nee na nga am mu dénk la. Mu ne ko ba kañ? Mu ne ko ba yowmal qiyaamati. Bàyyi nee na bésub keroog la mbootum tariqa bi dugg ci biir ñun nit te dootul génn ba pencum Yàlla.
Macha Allah.
Moo tax am alhamdulilah am na cër bu rëy ci tariqa bi boo xam ne wax dëgg Yàlla sax ay nit dëkk nañ ca Maroc, ay nit dëkk nañ ca Algérie te amuñ ko.
Alhamdulillah.
Te alhamdulilah ñun Yàlla mu ngi ñu ko may.
Macha Allah.
Loolu mbóot mooma la. Téere boobu bokk na ci kéemaan ya, lu naaj wi tàng-tàng Jawahirul Maani bi du tàng, dafay sedd guy. Lu mu taw taw taw, téere Jawahirul Maani boobu, dégg nga, du benn toq ndox du ko laal. Noonu la ko Seydi Mouhamadul Ghali yore ba nim ko jébbale Cheikh Omar. Maulana Cheikh Omar def lu yéeme radiyallahu anhu. Waaw, xabru Cheikh na Ahmad Tidiane ngi noonu. Maulana Cheikh Ahmad Tidiane, téere bii di Jawahirul Maani, Seydi Ali Harazim moo ko bind ci ndigalal Cheikh na Ahmad Tidiane, dajale ci ay waxi Cheikh na Ahmad Tidiane ak i xam-xamam yoo xam ne moo jommal àdduna. Ba ñuy diinga tariqa Tidiane sax, diingate wuñ ko ngir mbon gu ci nekk, waaye dañ koo diingate ay wax yu kowe yu ëpp seenu dégg yu fa nekk te laajuñ ko ñi ko xam. Jawaahirul Maani boobu nag tur wi mu ngi tudd wurusu maanaa yi. Cheikh Omar nag ne ah, wurus kat ku ko yor soo moytuwul ay bandi dinañ la dogaale, te bandi yi mooy diingatkat yi nga xam ne dañuy weddi waliyu Yàlla yi. Kuy weddi waliyu Yàlla rek yow yaay agresseur u baatin, ndax da ngay agressé pas-pasu nit ñi, fañ waroon a jëriñoo nga yàqal leen ko. Ku baax kuñ waroon a fonk dootuñ ko fonk, kuñ waroon a màggal ñu doyadil ko, fañ waroon a jëriñoo duñ fa jëriñu. Kon kooku mu ngi mel ni rek agresseur bi nga xam ne mu ngi dogaale nit di ko yàqal addunaam, di nangu alalam, di ko rey. Ca la ne nag comme jamaa ak or la Cheikh Ahmad Tidiane tudde téeréem bi, kon man jamaa lañ ma jox ak or, man Cheikh Omar. Kon nag valeur bu toll nii ku ko am war nga koo garder. Moom it mu bind téere tudde ko Rimaahu Xisbi Rahim ala nuxuuri xisbi rajim, felesu kuréelu rahim. Rahim mooy Yàlla, boo xam ne ñu ngi ko jam ci putu kuréelu rajim te mooy seytaane. Gis nga mbaax ak mbon ni ñu jegee. Rahim turu Yàlla la, waaye boo ko tombee ci suuf rek mu nekkaat rajim di turu seytaane. Rahim ak rajim, mbaax ak mbon dañoo jege. Moo tax loo baax baax bul naagu, boo yoo boo di kii rek mën ngaa tarxiis dugg ci mbon. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Léegi nag Cheikh Omar taalif téere boobu ñu wax Rimaax, ci 4 fan ci weeru koor la ko eggali. Rimaax boobu mu def ci xeeti xam-xam yoo xam ne ci loo xam ne ba tey jàngkat nit dana jàng ba am doctorat arab, nga jox ko Rimaax, nga gis Cheikh Omar référé wu ci benn téere ci biir Rimaax boo xam ne toxal na ci texte indi ko ci livre am. Yow am nga doctorat arabe, mais ba tey ji gisagoo livre boobu, te Cheikh Omar gisoon na ko ci jamono yooyu. Loolu jàngkat yi dëgg-dëgg ñoo xam loolu valeur u téere boobu di Rimaax, nekkul ay caaxaan. Xanaa xam-xam bu kowe boobu nga xam ne mu ngi ko tibbe ci lu ëpp 200 téere. Lii di ay tafsirul Quran, ay xeeti tafsir yoo xam ne ba tey jii am na ci tafsir yoo xam man bi ma toppoon naa Rimaax dinaan téere yi fi Cheikh Omar indi dinañ ko jéem di, mais léeg-léeg nga gis ci benn téere da ngay fekk mu nekk 20 xaaj, 20 tomes.
Yoo xam ne benn livre bi la, mais 20 volume la. Muy tibb ca digg téere ba texte, indi ko ci Rimaax. Bu boobaa bu ubbee livre bi nam ko waxee ci Rimaax, doo ci gis lenn lu soppeeku. Xam nga lii xam-xam bu wér la. Noonu la taalifi Rimaax. Mu nekk 55 buntu, jàpp turu Yàlla bi ñuy wax mujiibu, mooy aji wuyu. Mu defal ko muqaddima, muy introduction, mu defal ko xaatima, muy conclusion. Introduction bi, xam nga lu mu ciy wax? Lan mooy yokk ngëm Yàlla. Booy lire livre bi, bala ngay pare, buntu muqaddima bu njëkk bi mu ngi lay jàngal yan mbir ngay def pour sa ngëm Yàlla yokk. Bi mu paree, mu ngi tëje livre bi, ana yan mbir mooy yi nga xam ne day kaafaara ay bàkkaar, boo ko defee Yàlla jéggal la. Loolu la tëje téere bi. Muy lu yéeme loo xam ne ñun Sénégal ñoo ko moom, àdduna bi yëpp yéem ko. Mais gis nga Yàlla, kuy liggéey te Yàlla tax te muy dëgg. Arab yi bind ci tariqa tijaan kem xamul nu mu toll, ci Maroc, ci Mauritanie, ci Égypte, ci Tunisie, ci Algérie, fu nekk bind nañ. Mais am benn waay boo xam ne moo jóg ci ay côté 1909 wala ay côté ay sax ay boori 1900 yooyu, mu daal di ne day mool téere Jawahirul Maani bi nga xam ne ci lañ dajale xam-xamu Cheikh na Ahmad Tidiane. Bi mu demee di ko mool, ci moom ci boppam, nekkul sëtu Cheikh Omar, nekkul sénégalais, nekkul ab xaalpulaar, waaye mu jóg rek ci biir livre yi nga xam ne bind nañ ko ci tariqa bi, mu ne moom daal Rimaax bu Cheikh Omar moom la tànn pour wërale ko téere Cheikh na Ahmad Tidiane. Léegi mu moola ñaari téere lañ moolandoo ci benn bés. Léegi livre Cheikh bi day nekk ci digg bi, ñu def benn tere bu ñuul, li ko wër nekk Rimaax, muy téere Cheikh Omar. Nii kon gis nga li mu ne woon, wurus buñ la ko joxee da nga koo war a garder, maanaa armée bu am ay ngànnaay, mu di muy rimaahu xisbi rahim ala nuxuri xisbi rajim.
Saay saay bañ cee yegg.
Léegi nag foofa ci Makka ak Madina def na fa 3 at. Moo tax Cheikh Umarul Fuuti aj na ñetti yoon. Sunu maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu anhu wax na ci Ifhamul Munkiril Jaani, mu ne ci li mu xam mooy ne Cheikh Umar moo fi njëkk aj ci sunu réew mi. Ci li mu xam moom Seydil Hadji Malick, te xam nga li mu xam bu jeexee lay des du bëri de. Nee na ci li ma xam man Seydil Hadji Malick, awalu man xajja fi bilaadina fii ma naalam. Kon Cheikh Umar mayam yi rëy na, mu aji ñetti yoon ca Makkatal Mukarram, 6 weer Makka, 6 weer Madine. Mook sëriñam Seydi Mouhamadul Ghali noonu la ñu nekke. Benn jamono rek la ne ko may ma tuuti ma wutali la àllarba, ndax sëriñ dañ koy jox hadiya. Cheikh Omar tàgg ko ñëw Palestine. Bam ñëwee foofu, kéemaan yam fa def, fekk na fa dof boo xam ne doomu buur la woon. Lu nekk def nañ ko, lu ne joxe nañ ko, mu tëx a wér. Cheikh Omar bañ ko ko waxee, mu ne mën naa koo faj. Ñu indil ko lekk, mu daal di ne na ñëw. Bañ ko indee rek, mu bokk ak moom ñu lekk. Bañ lekkee ba pare rek, dégg nga, la commencé fëgg faxas yére bi, ne nañ leen may leen ma dox ma sangu. Fa la jaar daal di wér péng. Buur ba natt ay àndaari wurus jox ko.
Masha Allah.
Def na fa karaama bu ne. Ñëw na ne leen bibliothèque bi nekk ci Jaamiatul Azhar, dama bëgg ngeen ubbil ma ko, ma yër téere yi, mu ngeen may ma ma am fi une semaine, li ma ci bëgg a copie ma copie ko. Ñu ne ko déedéet, te booba ñu ngi ko xeeb ngir deram bu ñuul. Waaw, may leen ma 3 fan, ñu ne ko déedéet. Waaw, may leen ma ma yendu fi ba ngoon, ñu ne ko déedéet. Waaw, may leen ma benn une heure de temps bokk, ñu ne ko may nañ la ko. Comme jàpp nañ ne benn nit ku ñuul la rek ku sob. Ba mu yegsee rek, radiyallahu taala anhu, dugg, naka la dugg rek, mu yàgg tuuti, gardien bi doon xaar di seet heure yi, mu dégg yëngatu yu bëri ci biir bibliothèque bi, mu ne waaw, kii mbaadu téere yi dañoo daanu ci kawam. Naka la ne kulbet ubbi buntu bi rek, dal di yuuxu rek ne dal di xëm. Nit ñi daw ñëw, yaakaar ne moom Cheikh Omar da koo dóor wala dara. Bi mu ximmalikoo mooy leen kii dugg ci biir du nit. Bi ma ubbee bibliothèque bi, fekk naa lu ëpp junniy jëmm, te lépp jenn jëmmam ji la, jëmm ju nekk mu ngi tiim ab téere.
Allahu
La ilaha illallah, abu diin wa taqwa.
Ba mu dajalee loola, moom Seydi Cheikh Omar Ca hadiya ya ak teraanga ya, mu daal di ñibbi si dem Madinatul Munawwara ci kër sëriñam Cheikh Mouhamadul Ghali. Bam ñëwee jël lépp daal di ko jébbal, tegal ko ci baat ne ko dahaytu shafaytul majanin wa dahaytul arab bi barakatik. Mu ne ko faj naa dof yi, jommal naa arab yi ci sa barke yow sama sëriñ Seydi Mouhamadul Ghali. Waaye xoolal Seydi Mouhamadul Ghali xam ne mbir mi du moom, mu ne ko bal bi barakati Cheikh Tidiane. Mu ne ko du sama barke de, barke Cheikh na Ahmad Tidiane la radiyallahu anhu, al qutbul maktum. Ndax nag mbir mi yëpp moom la. Cheikh na Ahmad Tidiane bàyyi mu ne mumiddun wa gayrun mustamiddun wa man yaqis amiran bi mamurin alayhi gitaaw. Mu ne Cheikh Ahmad Tidiane mooy tëbbaate, mu ne ku dul moom rek dañ laa tëbb. Mu ne kuy nag tëkkale buur ak baadoolo, wallahi da ngaa amee kiiraay. Cheikh Ibrahim Niass moo wax loolu. Mu ne Cheikh Ahmad Tidiane mumiddun wa gayrun mustamiddun wa man yaqis amiran bi mamurin alayhi gitaaw. Moo tax Cheikh Mouhamadul Ghali daal di gaaw effacé boppam ne Cheikh Omar, xam nga ne teggi na fi nekk rek ak intermédiaire, waaye yow attanu ma la de dëgg-dëgg. Sëriñ bi mooy Cheikh Ahmad Tidiane, li nga am yëpp ci barke Cheikh Ahmad Tidiane la.
Dëgg la.
Noona nag Ca seen ñetteelu at ci biir xabru yonentu yàlla Muhammad.
Cheikh Ahmad Tidiane.
Xoolal mbir yi ni mu leere, xoolal tariqa bi naka la ñëwee, tariqa Tidiane, xoolal góor yi ko indi fi ñu jaar. Boo xoolee seen taarix bu boobaa sa xel dana dal lool ci tariqa bii, da nga ci am yaakaar, da nga ci am yaqiin, gis ne lu sell la, ay boroomi xam-xam yu mat sëkk, ay wali yàlla yu mat sëkk, ay nit ñu jàmbaare, ñu gore, ñu am xel, ñu sell, ñu am taarixu démb ak tey, ñoom ñoo ŋànk tariqa bi ba mu yegg si suñu loxo.
Macha Allah.
Cheikh Omar radiallahu anhu ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Chérif Mouhamadul Ghali lijaazaale, te Chérif Mouhamadul Ghali sëtu yonentu yàlla Muhammad la, di taalibeb Cheikh na Ahmad Tidiane. Dañ ne tariqa Tidiane bu doon mbaar la, ñeenti ponk yi ko téye Seydi Mouhamadul Ghali kenn la ci. Dañu ne al arkaanul arbaa ci tariqa Tidiane mooy Seydi Mouhamadul Ghali, Seydi Abdul Wahab bunu Lahmar, Seydi Mouhamad ibnu Abu Nasr al Alawi, Seydi Tayyib as-Sufyaani. Seydi Mouhamadul Ghali nag ba mu ko lijaazaale ca xabru yonentu bi, kañ la ko lijaazaal? Guddig altine. Ban at? Ama murshida 1245 ci gàddaay gi. Booba Cheikh na Ahmad Tidiane am na ci suuf 15 ans. Léegi nag Seydi Cheikh Omar ba mu ko lijaazaale ba pare ne ko boo gisee ma lijaazaal la ci jàkka yonent bi, ci xabru yonent bi, damaa bëgg yonent bi seede ne man mi dox sa diggante ak Cheikh Ahmad Tidiane, lépp lu ma Cheikh Ahmad Tidiane santoon ne naa la ko jox, jox naa la ko ba mu mat sëkk, te maa ngi lay ñaanal yàlla ci barkeb yonentu bii sallallahu alayhi wa sallam, fu tur yonentu bi yegg yàlla na fa sa tur yegg.
Ay ca.
Ba mu joxee Cheikh Omar ndeysaan lijaasa ba ne ko nag nit ñi dañ daan ñëw ñu muqaddamal leen, waaye yow nag doo muqaddam, yow ab xalifa nga ci xulafaaw Cheikh na Ahmad Tidiane. Booba nag la Cheikh Omar daal di jógee Makka, yonentu bi ne ko, mu ne yonentu feeñu na ko ca Makka ne ko da dellu sowu jant am loo fa bale bam set, bu balee bam set nag ñu dajawaat maag yow. Mu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ko wax moom Cheikh Omarul Fouti. Ca la bàyyi ko nag Makka delsiwaat ba réewi Nigéria ci Mouhamad Bello. Léegi nag foofu laay mën a nag taxaw pour leeralal la nag càllalay tariqa tijaan yi. Nga gis kër Cheikh Seydil Hadj Malick, nga gis kër maam Alaaji Abdoulaye Niass, nga gis kër maam Amadou Bari Njegéen ca Thiès, nga daal di gis dégg nga maanaa kër yi ci Saalum ñi jokkoo ci Cerno Mouhamadou Diallo Soɓɓulde mi nga xam ne Saalum googu yépp maanaa ñu ngi jaare ci silsilaam. Nga gis nag bu boobaa ci ngay déggee liñ njëkkoon a wax sànq ne tariqa tijaan bi nit ñi xàmmeewut, ñoom ñooy jàpp ne tijaanu Tiwaawoon, tijaanu Kawlax, tijaanu Madina Gunaas, tijaanu Thiénaba.
Waaye Tijaan yëpp benn Tijaan la, tariqa bi benn tariqa la, werd wi wenn la, sëriñ bi kenn la, mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala
Foofu la ñuy dellu siwaat léegi, incha Allahu taala. Safura Taal, surtout maam Cheikh Omar Foutiyou Tall, mu ngi ñuy seetaan, ñu ngi bég lool. Xam nga ni maam Cheikh Omar mooy maamam. Dinañu ci ñëwaat léegi, donte question bu mujj lay doon, ndax Rasul dañ lay déclaré ni maam Cheikh Omar moo déclaré ñëwuk maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Bu demee kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick itam, dañ la koy wax ñu la maam Cheikh Omar moo déclaré, moo wax ñëwuk maam Cheikh Seydil Hadji Malick. Benn bu ci ne dinañ ñëwaat léegi, waaye bu dee Aïcha jox nga ñu ndigal, ñu daal di dem seetiwaat Aïda, mu daal di ñu bégal Aïda nag.